Est-ce que moo ngi baax? Na gën a jóg. Yeah, na gën a jóg. Est-ce que moo ngi baax? Est-ce que moo ngi baax? Est-ce que moo ngi baax? Yo, est-ce que moo ngi baax? Est-ce que loo fi teg ma indi indi gindi woon la yoon bi Kunta Kinte wax ci game bi jot la jox la nen bi man la mi ko noor bi fon ci bande tool ñoor yi ma tepp réew mi daaj ci bopp sànganeer yi coppite xalima rëdd bandi game bi def na kamba nga jox ma nopp nangu noppi riigu man ma yeela Garga Mbossé yëngal yuuri fecc loola la yeela man la philosophe boo dul bandi doo fi so galla bandi galla panda bir ci bayda maa ngi waa góor man la kay yaawu jàddu Balla Gaye galla bandi galla panda bir ci bayda maa ngi lyrical Henri Foul ñoo di kalif on the shift rap bi may gone laa ko kepp dal di shift di xel la faat kay jox ma respect man la kàngam mbind bi gën a taaru moom bi yomb tey nga waaru lu mbedd bi wax xalima 5 underground bi daaju mag la mel ni kii underground number 10 bi lay kaw tàngooru gay bi lay taw bi dayu bees.
Asalaamaaleykum.
Dafa ngi lakk day sax moo ngi taw te xiinul dama juddu gumba ñëw ma kenn ci xol bàyyi Abdourahman fa ñëgam ci xol jéggi nañ si daal da jarul wax da yaa fi mën neuf bi ngeen juutal def ko six ràññee nañ ko li fi yàgg lakku Henri fi feeñal nañ ko moo ñu dindi indi gindi wan ñu kaaba ga makaame Ibrahim moo ngi balle suñuy dënd boo fi Yàlla fees na dell ina diine inda laahi lislam bandi ngay jaay jëmal xam ne yaay kan ki wax si yow damay kan mbind bi gën a sakkan moo de faas bi borom faas alhamdu ñoo ko yelloo barxaama feeñ ci kaas junj ko ci wàcc Tayba ki la doomu Tamba xar ko di gën di dal dama juddu sant Njaay mel ni gaynde bee si àll yoo la mootuma la bala ku ma topp di nga gàll yëkkati loxo si kaw mbind mi di gën di law dama gaaw a set ni muuma kenn tànn doomu juuma xande ni xele sol dama ko cikku daa mi waawata tinno ngare ndaare kettude ko say ko mon yow la pël bi yarul say benn ram si jarul neel ma Xalif Omar ma kame sokkurat dama ko weesu booy si njëlbeen philosophe si baatin dañu ko tabax booy ci leer je père ta mère car ton père est mort-né lu may teg si ine dañoo fene dañoo fenn yaa ngi toog di duur seen paaka ñaw na da ngeen ko jam ci der bu tuul ki la mënul wax ne ko booy dafay duul rap bi bu doon teen door jëlal sa baat dee mbir mu neex ci nopp lay neex soxlawul baatu leen man la borom fas mbootu ko ci feeñ ci tiis yi fi ngeen fëgg baaxul moo tax ma gën la ngeen daw moo xadam laa ci geen bi ñëwul sar ma jox la mbooti teen bi maa ko teg samay ram si nga fay rooti mbott yaa ngi ngooti ku ma oot ci fitri foog nga mag sa mag nga foog ma keemaan ci jëmm xoolee ma bëttu gaynde fat ma bu dul dëgg yal naa gën la gaynde fat ma rab bi bu doon riir kon ma tëdd perpet. Yeah, man nigga killa killa benn jëmm ñetti tànk AKA the philosophe. Yeah, my nigga lu mun fay ba xaru ci ndox mooy